Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen téléspectateurs yi Zik Fawaïd TV, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di ziare képp koo xam ne mi ngi topp site bi ci tournée bi nga xam ne Serigne Makhtar Sougou mu ngi koy amal. Ñu départ ba ñu xëyee, ñu ngi yenn dëkk bu ñuy wax Taïba. Bañ fay yendoo, ñu ngi fa gonte fanaan dëkk bu ñuy wax sanc kër Ahmadou Mokhtar Baba. Ñu xëy yenn fu ñuy wax Ngondam. Jaar-jaar yooyu yëpp, sëriñ bi ay taalibeem ak ay mbokkam yi nga xam ne ñoo lay fekk di leen ziar. Waaye tey ñu jaar fi nga xam ne mooy Louga. Louga tamit, kër gi nga xam ne moo lañ fi nekk, Sëriñ Makhtar moo ko moom, bàyyi fi ak njabootam. Bu ñu fi jógee tey, fi nga xam ne fa lañu war a fanaani tey muy sanc kër Mama, waral li nga xam ne mooy ziar bi. Ziar bi nag, kenn ku ne xam ne da see ànd ak ay mbokk taalibe yu yaatu, rawatina waa daayira Ahlu Xidma. Ahlu Xidma nag ñoo nekk ñi nga xam ne ñooy organisation liggéey bi. Liggéey bi nag, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu bernde ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu luy taaral bis bi ak lépp loo xam ne jëm na ci luy jëwal bis bi, waa Ahlu Xidma ñoo ko yor. Ahlu Xidma nag dafa am ay njiit, am ñu ko taxaw. Gis ngeen ñii ci nekk ñëpp ci lañ bokk. Kon bu ko defee, dañuy daal di jàll ci njiit yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, seq ak ñoom ay waxtaan.
Da ngay joxe saw ñaq te doo xool ci ni nga ko joxe, ni nga ko yow sëriñ rek tam. Yàlla na Yàlla ko bu baax.
Sëñ Ndiaye, ñu lay laaj maanaam daayira Ahlu Xidma ñoom nan la ñu àndee ak sëriñ bi ci tournée bi?
Waa ñoom nag dañuy def bu ñu demee Touba di def talaata bu jot ñuy daayira di cay jële addi yi, di cay jële ci yoonu njàmm bi nga xam ne siyaar. Dañuy wut ay xeewal, bu ñëwee jébbal ko sëriñ bi, boole ko xaalis ngir rek lépp loo xam si ne bëgg-bëggu sëriñ bi la. Loolee ci dañuy leeral mbooloo mi yëpp ne addee ji bu ñëwee wax ko mu leer nañ ne addee ji nangam la toll, nangam lañ jël ak nangam, li ci des ñu jébbal ko sëriñ bi. Léegi li ci des nag muy liggéey bi nga xam ne mooy xidma bi, moom di toog di joxe rek te ànd ko set mu set. Waaw, noonu daal mooy liggéey bi.
Ñu xàccandoo di dóorandoo. Siyaar bi nag moom suñu xol sedd na. At mu jot nii lay tëddee, at mu jot nii lay tëddee. Saa su ne ñu ngi koy déparé Touba, fekk sëriñ bi Waadaan Kajoor. Bu ñu fa jógee jàll Kër Masamba, ñu koy wax Taïba Baba. Bu ñu fa jógee ñëw kër Ahmadou Matar, ñu koy wax Sanc. Bu ñu fa jógee jàll fa ñuy wax Ngondam. Bu ñu jógee Ngondam jàll fi ñuy wax Louga. Nekk ci wax ak yéen ci Louga, nekk ci kër sëriñ bi, liggéey ne ci waañ yi, nekk ci xéewal yeeg bernde yi. Naka noonu buñ fi bàyyi ko tey ci ngoon lañ fi war a gonte dem fële ca kër Mama Bamba, fa la siyaara ba am, fa la ñaari waajur sëriñ bi tëdd, fa lañ fas yéenee gont dem fanaani fa. Bu xëyee jàmm daal di def siyaar. Sëñ bi dana fa gont fanaani fa, bu xëy yendu fa fanaanaat fa, bu xëyee daal di ñaanal mbooloo ma, daal di wàcc si waa daan njàmbur. Naka noonu foofu fa la ñu def ak kendal. Bu ñu fa jógee dem gont kër Bambi. Bu ñu fa jógee daal di ñaanal ci jàmm sëñ bi yeewu ba jëlu si ci tool yi ba déwén ak jàmm.
Kon sëñ Xaadim, question bi nga xam ne moom lañ bëgg mu leer tuuti mooy ana ku bëgg a bokk si daayira Ahlu Xidma, yan sart nga jëflante ak moom?
Waaw, daayira Xidma day wax dëgg Yàlla moom ni muy doxee yomb na, dafa am aw yoon nag, ndax li wolof di wax rek, am néeg mënoo caa dugg te jaaroo ci buntu ba. Ku ci bëgg a bokk da ngay gis bokk na ci jëwriñ ku ñuy wax Sëriñ Waadaan Fall, moom moo yore wàllu woowu. Ndax daayira boo gis rek pour mu tegu ci yoon, fokk rek mu am ay sart. Sart yi mooy membre bu nekk dañ lay jox poste boo nga xamante ne moom ngay doxal. Ku ñëw te xamul, maanaam kenn ku ne poste ba nga nekk, ñu wala ñu wax la ne diw kat moo yore wàllu nangam, nga dem ca kooku mu wax la ay renseignement yu wóor, nga mën a bokk ci daayira bi. Bokk na ci nag comme ku bëgg a dugg ci daayira bi, nga ñëw ci jëmm ji ñuy wax Serigne Wadane Fall. Boo jaaree ci Serigne Wadane Fall, boo ñëwee mu wax la renseignement yi ni ngay demee. Waaw, membre bu ci bokkit bu nga Serigne Wadane Fall dana jël sa numéro téléphone, moom moo la koy xamal. Fu daayira am tamit dana la woo ne la daayira tey bërëb sàngam la am, ngir nga gindi ko. Membre bu ne information bu ñu mën a jot nga xam ne dañ koo def réunion bureau tasaare ko, moom moo koy tasaare ci membre yëpp, kenn ku ne jot ci. Moo tax Daayira bi noonu lay doxal. Lépp nag dañ koy def ngir bëgg rek mu tegu ci yoon, ndax mbooloo boo leen jiitee wala nga ànd ak ñoom, lépp looy def da nga cay yëgoo ak ñoom ba ëllëg bu ñu toogee kenn du ne man de yëgu ma nangam, man de yëgu ma nangam. Loolu rek lañ ci jublu. Moo tax wàllu woowu Serigne Wadane Fall, Serigne Wadane Fall mi ma lay wax moo yore wàllu woowu. Waaw, li ci desit nag maanaam bari na ay poste, kenn ku ne am na poste boo yore. Waaw, ku mel ne Serigne Touba Mar, maa ngi jégalu sax, Serigne Ibra Fall mooy président ci góor ñi, Serigne Touba Mar moo nekk vice président. Ñoom ñaar lépp loo xam ne waxtaan nañ ko, bu ko defee ñu jot ko suñu Wadane Fall mi nga xam ne mooy coordonnateur daayira bi, tasaare ko ñëpp jot.
Rajo.
Waaw, daayira bi moom programme yi ñuy taxawal bari na, ndax bokk na ci li nga xamante ne ni bëgg nañ heure bu ñu toogee rek fu ñu wéet, suñu xel ak suñu xalaat yëpp mooy ñu xool lu jëmmal daayira bi ak lu ko jëmale kanam, liggéey bi jëm kanam. Ndax sànq rek boo xoolee bi ñuy jëmbal sëñ bi xéewal bi doon nañ ko waxtaanee, mooy nee nañ ko sang bi dañoo bëgg nga ñaanal ñu yëf yi ful ba heure bu ñu fiy ñëwati di la jébal ay millions. Te loolu moo nekk yéene képp koo xamante ni bokk nga ci daayira bi, ndax kenn ku ne boo sañoon tey jii da ngay làmb sa poche ñëw jox sëñ bi ay millions, waaye dañoo bëgg ñu ñëpp ñu bokk jariñu rek, moo tax ñu koy def. Ba tax na maanaam heure bu ñu toogee ñu ngi xalaat lan moo ñu war a mën a jàllale programme bu ñu gis ne lii kat bu ñu ko tëralee daayira bi mën na ci am ak yokkute, ña nga ca loola ñu. Ndax tey jii lu mel ne rajo daayira bii biñ koy def danoo toog xalaat ni gannaaw at mu jot yaa ngi luyee ay rajo jàmbur di ko yóbbu di ca fay xaalis bu bari. Ah, wax dëgg Yàlla jaadu na daayira bi ak ni mu toll, membre bu ne kenn ku nekk ñu ne la war ngaa sasoo nangam def ko ngir ñu am suñu yëfi bopp, ndax fii lu mu neex neex rek sama da koy jël ñu ko war a ci wax.